Ay wa jile, est-ce que yéen lii ngeen doon wut si ci daxwa bi, bi ngeen ñëwee ne da ngeen di dund alxuraan ak sunna, dégginu saxaaba yi, digal topp Yàlla, topp yonent bi, est-ce que lii ngeen fi doon def si lii moo leen tax a jóg, mooy lëkkaloo ak koo xam ne nii li muy def leer na leen naññ, ngeen mën a supporter kooku di yéeg ci live am, ngeen fekk koo xam ne nii au moins ma ngi naan laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, di julli, nekk ci jàkka yi, di tudd Yàlla? Mën naa am da ngeen a wuute ay masala, kooku ngeen bëgg koo def ab yéefar, bëgg koo def ab bokkaalekatu Yàlla, nga xam ne li ngeen wuute ay masala kese la, mu am déggante nii ngeen mu am ngeen dégg ni kii nag moom masala yooyu yëpp dara intéressé wu ko ci. Est-ce que ci programme bii wahabi si di leen dugal mooy lu ñëw rek di dal ci kaw sëriñ si, lu ñëw di dal ci sufiyanke, baax na fu mu mën a jógee? Est-ce que da ngeen war a dimbalikoo ne nii dund lu baax, ngeen war a dimbalikoo ab saay-saay ngir di xeex ñoo xam ne nii da ngeen a wuute ci ay masala rek? Est-ce que nit dana leen naw ci lii? Est-ce que nit dana bàyyi lim nekk tey jii ne naa dem ci ñee nga xam ne dañuy lëkkaloog ñoo xam ne nii dañuy def ab safaan boo xam ne Yàlla alag na ci nit, ngir génn ci tasawuf dem ci ñooña? Wallaay, kon yéen dafa mel ni lislaam taxu leen a jug, dafa mel ni génn nit ñi ci ak réer dugal leen ci sunna taxu leen a jug, mais daa am ab problème bu ngeen am ak ay nit te nu ngeen mën a xeex ak ñoom. Xeex bi jarut muy tege ci alxuraan ak sunna, xeex bi jarut muy sell, xeex bi jarut muy tege ci ixlaas, parce que bu ngeen waxalee Yàlla ak yonent bi rek, xam ngeen ne lii moom tegewut ci ixlaas moom. Tax warta leen a bert ci ñoom leen li ak kiñaanañ ci ak i sos, ndax nee na day am koo xam ne day xaaj salaire am, boo ko laajoon kooku kan la, fi mu ne nii da koo teg ci ay fen rek. Beneen bi, ñun dañuy liggéey ba pare jox ko sëriñ si dellu ginnaaw, mais moom mi nga xam ne joxut sëriñ si, lan la ma ëppale man mi nga xam ne damay liggéey di ko jox sëriñ si? Dégg nga ni mu koy tuddee ay cadeau, bëgg a suufeel mbir mi rek, naa ñu leen boo ko joxaan da lay jox. Loolu du dëgg.
Ay cadeau.
Yonent bi ñaata, maanaam ñaata yoon saxaaba yi di ko jox addiya, te boo dikkee du la joxaat dara. Yonent bi moo taxaw ne maa nafaxani maalun xattu maa nafaxani maalu Abi Bakrin, alali Abu Bakar ni ma jariñee, alal musuma koo jariñee.
Ñu ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi, fekk abonné ko da nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.
Jigéen liwaat la ñuy wax, jëlee ko ci turu luut, xaw ma luut. Ay wa jile, est-ce que yéen lii ngeen doon wut si ci daxwa bi, bi ngeen ñëwee ne da ngeen di dund alxuraan ak sunna, dégginu saxaaba yi, ndigal topp Yàlla, topp yonent bi, est-ce que lii ngeen fi doon def si lii moo leen tax a jóg, mooy lëkkaloo ak koo xam ne nii li muy def leer na leen naññ, ngeen mën a supporter kooku di yéeg ci live am, ngeen fekk koo xam ne nii au moins ma ngi naan laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, di julli, nekk ci jàkka yi, di tudd Yàlla? Mën naa am da ngeen a wuute ay masala, kooku ngeen bëgg koo def ab yéefar, bëgg koo def ab bokkaalekatu Yàlla, nga xam ne li ngeen wuute ay masala kese la, mu am déggante nii ngeen mu am ngeen dégg ni kii nag moom ay masala yooyu yëpp dara intéressé wu ko ci. Xam ngeen li muy def bu baax a baax, ngeen ne kooku moom ngeen gën a mën a supporter, di ko feeñalal seen mbëggeel. Ñun ñii koo ci gis ma nga yor kurusam di wax laa ilaha illallah, mën naa am loola da ngeen koo jàppee biddaa, ñoom am nañ ci aw lay, da ngeen a wuute, ngeen nangulante, bu ngeen di jubbanti ngeen jubbanti par ndànk-ndànk. Mais est-ce que lii yëfi jullit la? Wallahi, ku ci toog ci yéen, ku ci toog ci yéen xalaat, da nga xam ne fii ngeen jëm baaxut. Bu dee ay jullit ngeen nag, ay nit ñu baax ngeen, war ngeen a te taxawaat, donte du ngeen dëppaat sax, ngeen taxawaat xam ba xam fan ngeen jëm, donte ngeen ne yéen lu leer ngeen di topp, du ngeen ànd ak kenn ci ay caaxaan, du ngeen ànd ak kenn ci ay naka sudul noonu. Ku juum da ngeen naan ko juum na. Wallahi yéen a ngi juum. Nekkuma fi nag di wax ndax dañuy xeex wala di, mais dafa am ñoo xam ne ni man leer na ma ne li ñuy wooye alxuraan ak sunna, dañoo gëm ne mooy yoon wu baax wi, dañoo gëm Yàlla lañ bëgg ak yonent bi, bëggoon lu leen dimbale ci seen diine. Mais yoon wii ñii leen yóbbu, te li ci gën a garaaw, ñi ngeen wooye ay cheikh, mooy seen baylo moom, man mënuma kaa tudd te reetaanu ma, muy jooy di feeñalal koo xam ne nii lim doon def Yàlla alag na ci nit, di ko feeñalal tawxiid. Ay waa jile, te moom ñeme na maa xool ne ma bokkaalekatu Yàlla nga, te mosumaa dégg fu ma bokkaalee, mais rek njort na ko ci man parce que sufiyanke laa, damaa wuuteeg moom ay masala. Kii lan ngeen xam ci moom ci ma ci kii? Parce que ay wax rek, ana naafiq yi doon wax ah nashhadu annaka la rasulullahi. Est-ce que loolu rek dafa doy ngeen wax nit ki dafa am tawxiid? Parce que rek dafay dal ci kaw seeni noon. Est-ce que lii mooy dëgg-dëgg ak njullit? Wallahi bu ngeen toogee te Yàlla te xam ngeen ne lii du ak njullit. Man nag lii moo ma taxoon a yéeg ngir ngeen xalaat ñi nga xam ne dëgg leen ñor. Am na ñoo xam ne ni gën dëgg ñoru leen moom. Buñ fekkoon ab franc-maçon sax muy saaga sufiyanke yi, di saaga sëriñ si, pare nañ pour ànd ak moom. Mais yéen ñi nga xam ne da leen a leer ne dëgg moo leen tax a jóg, toog taxaw leen ngeen xool fan ngeen bëgg a jëm. Est-ce que ci programme bii wahabi si di leen dugal, te mooy lu ñëw rek di dal ci kaw sëriñ si, lu ñëw di dal ci sufiyanke, baax na fu mu mën a jógee? Est-ce que da ngeen war a dimbalikoo koo xam ne nii dundut lu baax, da ngeen a war a dimbalikoo ab saay-saay ngir di xeex ñoo xam ne nii da ngeen a wuute ci ay masala rek? Est-ce que nit dana leen naw ci lii? Est-ce que nit dana bàyyi lim nekk tey jii ne naa dem ci ñee nga xam ne dañuy lëkkaloog ñoo xam ne nii dañuy def ab safaan boo xam ne Yàlla alag na ci nit, ngir génn ci tasawuf dem ci ñooña? Wallaay, kon yéen dafa mel ni lislaam taxu leen a jug.
Dafa mel ni génn nit ñi ci ak réer dugal leen ci sunna taxu leen a jóg, mais daa am ab problème bu ngeen am ak ay nit te nu ngeen mën a xeexee ak ñoom. Xeex bi jërut muy tege ci alxuraan ak sunna, xeex bi jërut muy sell, xeex bi jërut muy tege ci ixlaas, parce que bu ngeen waxalee Yàlla ak yonent bi rek xam ngeen ne lii moom tegewut ci ixlaas. Moom yéeg ci ab koo xam ne nii yéen xam ngeen lu mu doon, di ko wooye cheikh bi, di jooy ci kanamam ak di ko feeñalal seen mbëggeel ngir rek li muy wax ci sufiyanke yi. Suba bu xëyoon dal ci kaw Ahmed Lo ngeen ne voilà nangam, ndax loolu dafa feeñ, yàgg naa gis Freedom mii ci yéen la nekkoon, ngeen koy wooye lu ne. Bërki dem maa ngi romb ab vidéo ñoom Alpha ba teg ko di reetaan ci lu Freedom doon wax ba mu nekkee ci yéen. Mais lu ngeen ni ree ba muy lu tax ba mu nekkee ci yéen di ko wax reewu leen, da ngeen ko ci doon remercier. Mooy ndekete wallaahi li ngeen nekk xam ngeen ne baaxut. Ku ci nekk bu ngeen ko bëggee reetaan sax lam nekkoon ba muy ne ci yéen ngeen koy tegalaat, lu ngeen di ree ci ba mu nekkee ci yéen ngeen koy encouragé. Mais yéen gën dëgg ngeen di wër sama sëriñ, lan lu baax ci ngeen nekk, lani wër Yàlla ak yonent bi, lani sellal ci ngeen nekk. Man de képp koo xam ne nii gone nga di wër alxuraan ak sunna, na nga toogaan nga xalaat. Lii rek laa amoon ci lu may jàllale. Yéen sufiyanke yi nag bay boo ngeen sant Yàlla bu baax a baax. Ña ngi leen di jiiñ ay bokkaale, ña ngi leen di jiiñ ay jaamu bàmmeel, ña ngi leen di jiiñ ay kéefër, ña ngi leen di jiiñ ci yoo xam ne ni leer na leen naññ ne du ngeen ay yéefar. Man day jaamuwuma ab sëriñ, bokkaale wu ma Yàlla kenn. Yàlla suñ borom moo ma bind, bind sama sëriñ, digal sama sëriñ mu jaamu ko, digal ma ma jaamu ko. Sama sëriñ nag doy na ma ci xam-xam, doy ma ci ragal Yàlla, ma topp ko, mu may digal lu baax, di ma tere lu bon. Ma gëm ne Yàlla am na lu mu ko may, ma nangul ko may yooya. Lii de mooy li ñu wuute masala yi. Te yéen ñëpp gëm naa ne loolu ne ci man moo ne ci yéen. Ña ngi leen di jiiñ nag ay bokkaale, ña ngi leen di jiiñ nag ay bidaa, ña ngi leen di jiiñ yeneen ak yeneen. Waaye day man mosumaa gis ci yéen ñii ku na ma egg ci ak suufeek dem ci koo xam ne nii day def yii kooku noonu di def, ngeen ni ànd ak moom ngir xeex ab wahabis. Ña ngi santaat Yàlla bu baax nag, di leen jéggalu, di leen bàyyi ngeen continuer ci kii. Mais daal wax dëgg Yàlla, képp ku am rak koo xam ne nii mu ngi dund alxuraan ak sunna ci liñ koy wooyee ñoom, wala mu ngi xeeñ, na toog xalaataat, parce que lii wallaahi jëmut fu baax. Maa ngi leen di jéggalu bu baax, di nuyu sama sëriñ yi ñoom baatu dëgg ak gaay yëpp ak ñoom Seck Ndaraan. Jaajëf.
De Ibra Faati, munoo wàcc de, munoo wàcc de.
Xaar leen, xaar leen, Ibra Faati doo wàcc de. Xaara, xaara, Masek.
Munoo wàcc de.
Xaara.
Maas bu waxati ma Sekk de, Maas.
Waay waay, dafa nduróo Masek rek, dafa kolante de trop. Ah.
Voilà, ça va.
Badiane mu ngi si suuf kii.
Xaaral.
Rabin yi ñoom dañuy lekk, laa yakuluuna amwaala naas bil baatil, dañuy lekk alal nit yi si neen. Au nom de yéen famille sang bi ngeen bokk, nekkoo leen di liggéey, ngeen toog jàpp seen ñàmbur. Nit yi, moo xam ku riche la, moo xam ku pauvre la, nu mu mënta toll si situation, di ñëw di leen jox xaalis, alors que yéen ay millionnaire ngeen wala ñu am ngeen si ay alal lu bëree bëri, waaye da ngeen nangu loo xam ne moom la leen jox si Da ngay gis koo xam ne lu mu ramassé si lu mu gañee gum si journée bi, di jaay ouvrier, lu mu gañee gum si journée bi bëriwut, wala day jaay lu mu gañee si journée bi bëriwut, mu dajeeg mbàkk mbàkk dem sëriñ la, mu jox ko lépp daal di toog.
micro.
Da ngay gis koo xam ne lu mu yor, lu muy dundalee njabootam doyut, waaye day jël salaire am xaaj ko si digg bi dem jox ko sëriñ mbàkk mbàkk. Da ngay gis koo xam ne ay waajuram sax mënu leen teral, waaye da ngay gis salaire am mu si jox mbàkk mbàkk. Yéen ngeen ne accepté loolu, yéen comme ay kaña. Bu ngeen demee ñu jox leen adiya, ñu tuf ngeen joxe ay seen adiya bi, seen poos yi ñoo leen yitte, ñu tufli leen ba ngeen tooy xepp, ngeen dellu ginnaaw fan ni yéen am ngeen barke. Wallahi tus du ngeen ko si am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom, comme Aïcha nu mu ko nettalee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yaqbalul hadiya, moom dana doon nangu cadeau. Hadiya mooy cadeau, hadiya mooy cadeau, cadeau tout court. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du lekk sarax, du nangu sarax, waaye dana nangu cadeau. Waaye lan wa yusibu alayha, waaye da koy récompenser. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, allahu akbar, moom boo ko ñëwee jox ko cadeau, mu may la beneen cadeau. Te am na beneen xadis bi précisé, da lay may cadeau bu tolloog valeur cadeau bu nga ko jox wala lu ko ëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, roykaay bi nii la meloon. Moom boo ñëwee jox ko cadeau, da lay jox cadeau au minimum cadeau bu tolloog valeur sa cadeau wala lu ko ëpp. Amoon benn saxaaba bu day jógee si village yi ñëw cadeau village, charité village, bu ñëwee yonent bi jox ko charité ville mu yóbbaale. Yéen koo xam ne sax yéen yi nga gis koo xam ne millionnaire la, millionnaire, xoolal genre Bass Abdou Khadre yi ay ak moromam mbàkke mbàkke yi, vautour que vous êtes là, Da ngay gis koo xam ne mi am alal bu bëree bëri.
Bon, xaaral sama yam foofu. Kaddu yi dafa xaw a ñaaw quoi. Dafa salte trop. Mais Ibra Faat, comme da ngay débat wax moom, dégg nga.
Dégg naa bu baax li nga wax, mais lii ba war tax warta leen a bert ci ñoom. Leen li ak kiñaanañ ci ak i sos, ndax nee na day am koo xam ne day xaaj salaire am. Boo ko laajoon kooku kan la fi mu ne nii, da koo teg ci ay fen rek. Beneen bi, ñun dañuy liggéey ba pare jox ko sëriñ si dellu ginnaaw, mais moom mi nga xam ne joxut sëriñ si, lan la ma ëppale man mi nga xam ne damay liggéey di ko jox sëriñ si? Xam nga loolu ay fen la. Léegi beneen bi, suñ sëriñ si muy wax, man de wax dëgg Yàlla, li ma xam ci samay sëriñ mooy musuñ maa sas ay àddiya nii naan ma lii da nga koy indi. Dañuy woote ab liggéey jumaa ji, ñu ne liggéey jumaa ji de nangam la, lu ci waaye mën na ko ci def, yow yaay yëkkati la la neex, soo amut sax amoo. Ma joxe loo xam ne ni waruma koo joxe, sama mbokk ramasse nañ ko, ma ñëw di ko wax sëriñ bi pour mu def intervention ci commissaire pour ñu bàyyi ko. Wallahi jour boobu damaa rus. Sëriñ bi dafa yëkkati 3000, boobu 3000 la ñuy fay caution la xawma, mu jox ma ko ne ma demal fay. Loolu dafa maa bëggoon a jàngal ne man du ma fi ñaan intervention ëllëg police bi di ma bëgg a ñaan intervention ci loo xam ne ni neexul Yàlla, ma koy fay bor bi. Jour boobu laa ko gëj a wax lu jëm ci mbiri ay procédures yu mel noonu. Lu tax jëlut exemple yu baax yooyu? Léegi bu amee nag nit koo xam ne nii dafa dem ci ab taalibe moom di ko forcer loolu, kooku defut yoon. Serigne Touba daf daan wax képp ku yor bor bul ñëw di joxe si addiya. Ñun de lii la fii lañ ko teg, comme que nag addiya sax na ci sunna yonent bi rek. Dégg nga ni mu koy tuddee ay cadeau, bëgg a suufeel mbir mi rek, naa yonent boo ko joxaan da lay jox. Loolu du dëgg.
Nga tuddee ay cadeau.
Yonent bi de ñaata, maanaam ñaata yoon saxaaba yi di ko jox addiya te boo dikkee du la joxaat dara. Yonent bi moo taxaw ne maa nafaxani maalun xattu maa nafaxani maalu Abi Bakrin, alali Abu Bakar ni ma jariñee alal musuma koo jariñee. Seydina Abu Bakar jooy ne ko maag sama alal yëpp yaa leen moom. Loolu boo ko waxoon léegi dañ naan la da ngaa bokkaal Yàlla. Dem leen xool xadis boobu, maa nafaxani maalun xattu maa nafaxani maalu Abi Bakrin, fa bakkaa Abu Bakrin wa xaala yaa rasulallahi hal ana, ndax man wa maali ak sama alal illaa lakka, dafa am keneen kum ñeel ku dul yow, mooy ndax keneen leena moom ku dul yow.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mas ngeen a gis taalibe bu jooy fii ba wax loolu, ya maag sama sëriñ, maag sama alal yëpp yaa leen moom. Loolu Sidna Abu Bakar wax, premier xalifa. Yonent bi tagg ko ngir joxe gum mën a joxe. Yonent bi tagg Seydina Ousmane ne maa dara bam na afaana maa yafalu baadal yawmi, Ousmane mënatut a def lu ko lor bis ni ki tey, mooy ba mu financé xare boobu. Am na ci yeneen riwaaya dañ nag ifal ma chita yaa Ousmane xad radiyallahu anka, defal lu la neex, Yàlla gërëm na la. Moom la Sëñ Tuubaa di wax ca raaya fa baati yasri ila fajrin yaroomu lahu ridan minallahi za tafdilu kubbaaru. Yonent bi day fanaanee naafila. Da nga xalaat kenn moo ci yéen moo xalaat benn bis bàyyiloo tagg ab sëriñu Mbàkke Mbàkke? Wala yéen mas ngeen a gis Sëñ Muntaxaa bi mu tabaxee université bi, xanaa dañ koo luxus, alal ji taalibe yi joxe ci la jóge. Est-ce que mas ngeen a gis ñu ndokkeel ko daan ne ah, bërëbu jàngukaay de, wax dëgg Yàlla am lu am solo la, parce que yonent bi dafa wax ñu sàkku ji xam-xam. Doo dégg wahabis bu ndokkeel ab sufiyanke ci lu baax lu mu def. Jumaay Masaalikul Jinaan gii fi ne nii buñ ko defoon ab usine dañ naan dañuy business. Xam nga da ngay dégg ñu naan dañoo war a business rek àdduna, ñu def ko jumaa ju rëy, def dépensé ci 20 milliards. Mas ngaa dégg wahabis bu ne ah, man banaa li laay masjidan nangam ak nangam, ku tabaxal Yàlla jumaa ña ngi koy ndokkeel di ko rafetlu? Doo ko mës a dégg. Mais il suffit benn booy bu mel ne ma ne xëy rek daan ne Sëñ Tuubaa mooy Yàlla, allahu akbar, dañ naan murid yëpp ay bokkaale. Loolu mooy wahabis. Te loolu kuy xalaat di nga ko gis. Maanaam man nangu naa nga may waxal samay bon bon, mais su ma defee lu baax wax ko, ñu xam ne kii nag il est objectif, dëgg lay wër. Mais kan nga mës a dégg ci wahabis yi mu ndokkeel lu baax? Xanaa nag murid yi au moins ña ngi jàng alxuraan di ko wàcce, di dem di jël concours yi, nga ne ah, xale murid bi de ña ngi koy ndokkeel. Na murid yëpp def nii te bàyyi caaxaan yi wala nangam, ñu xam ne yow mii kat lu baax ngay seet ci yoonu murid, mais ñëwoo pour contre leen, wala moom ngay seet ci tijaani, wala moom ngay seet ci ñaseen. Loolu doo ko dégg. Moo tax bu ñu waxee lu bon warul laa bert.
Au moins man Sofiane yi, dégg nga léegi ki doon seedeeleel ki bind xaw ma nan ne moom position bu rafet la jël ci digganteem ak kii. Pourtant mënoon na ne ab wahabis la, du ma ko seedeel loolu, mais da ngeen a mës a dégg wahabis seedeel loolu kenn ci ñun? Xalaatuñ ko. Kon nag il faut ñu comprendre ne ñii leen tax a jóg mooy dañoo gëm ne ñun nekkuñ ci lislaam, dañoo gëm ne ñun ay bokkaalekat lañ. Maanaam dégg nga keroog Alpha ba mu ne ñun liñ ñuy def Abu Jahlin ñemewu ko woon a def, ndax Abu Jahlin daana sujjootal Yàlla di sujjootal xërëm. Abu Jahlin kañ la mos a sujjootal Yàlla ci kaw suuf? Allahu akbar. Alpha mën a fen lépp rek ngir wax ne maanaam ñun Abu Jahlin moo ñu gën, te loolu gis naa ko ci ab téere de, téere fa bu tudd Kayfa Nafhamu Tawhid, ku tudd Bachmil moo ko bind. Boo ca demee nee na Abu Jahlin ak Abu Lahab mi nga xam ne ñoom leer na leen ña ngi safara, tabbat yadaa abi lahabin wa tabba, jàng ngeen ko. Nee na ñooñu ñoo ñu gën tawxiid, parce que ñun dañuy wax Yàlla maa ngi lay ñaan ci barke yonent bi, tawassul. Loolu kese lañu defee loolu de. Kon kay bu ko ay taalibeem waxee lii du leen bert. Ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ nag, xam nañ ñun addiya ji ñuy joxe ban effet la def, parce que ñun li ñuy réaliser wahabis mënu koo réaliser. Xoola seen mbaarum waa jooju ba kii kooku di jaay garab yi rek tam wax ne Omar Sall taxaw as mbaaram daanu rek muy woote ndimbal. Sëñ Muntaxa am mbaar dana daanu ba muy woote ndimbal. Koo xam ne nii nit ñi bi problème amee corona bi mooy xëy ñëw di jox ndimbal, lu tax waxut ci ndimbal yooyu? Mu ne ñun dañuy maanaam gars yi comme ay kaña dañuy encaisser xaalis gars yi. Kon nag yéen taalibe yi, yéen xam ngeen seen bopp. Aaxiroo ngi nii day joxe àddiya. Léegi lan la ko bay la ëppale? Man de bari démb bi ñuy débat ci live ci bi mu taalee live am bi di añ, loolu moo ma ko gis muy añee, fàttali na ma ay affaire loolu. Damaa bëggut a dugg ci yenn mbir yi rek, waaye am na dëkk bu ma nekkoon loolu rek la ñuy lekk, waaye du lu ñuy wax. Léegi kooku moom joxut sëriñ dara, waroon naa am dara. Kon bu dee ci logique boobu la nekk, yéen wahabis yi nga xam ne du ngeen jox sëriñ seen xaalis, lan ngeen ëppale muridi? Lan ngeen ëppale kenn koo xam ne nii day xëy di joxe àddee, di xaaj salaire am di joxe? Kon nag mbir mi nekkut ci loolu, mbir mi ma ngi ci li ngay def, nga def ko ngir Yàlla ba pare am ci yaakaar. Ñun li ñuy def ña ngi koy def ngir Yàlla, Yàlla dañu ko dolleewaat. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Yàlla nee na lu ngeen joxe maa leen koy remplacer waat. Ñun ñu gëm aaya boobu di ko pratiquer, yéen gëmu leen ko, moo tax da ngeen a nay wala seen alal fu bon rek lay dugg. Ah, dégg naa fir dam nag da ngeen a fay kooku noonu muy wax yi, man loolu nag leeru ma moom, xam naa dina ci am ay preuve. Wan maa ngi jégalu di daanelee foofu daal, mais gone yi wahabis yi xalaat leen ba xam ñii fi ñu leen jëmee fu baax la. Dem di lëkkaloog ñoo xam ne nii wax dëgg Yàlla am bu doon sofiyanke yi ñoo lëkkaloog ñoom, ndax dégg naa ñu naan Freedom sëñ Bass da koo jox 1 million xaw ma 1 milliard pour muy waa. Léegi loolu da ngeen ko doon naqarlu, bu doon dëgg la da ngeen ko doon naqarlu.
1 milliard, 1 milliard nee nañ sëñ Bass Abdou Khadre 1 milliard la ma jox pour ma ñëw si TikTok bi.
1 milliard bëri na nag de gars yi, mënoon ngeen koo wàññi sax def ko ay quelques kii sax.
Waa léegi salaamaaleykum, man bugguma leen a dog sax ndax damaa xaw a nekk.
Maa ngi daaneele moom.
Maa ne ci pause na Xalilu Rahman may ma.
Daaji xaaral, daaji daaji daaji, maa ngi ko ñaan rek, xaar leen, xaar leen, xaar leen. Ibra Fatou fi mu nekk bëgguma mu wàcc ko parce que dafa am beneen 30 secondes bu mu ko bëgg a tegal. Après ngeen jël 30 secondes parce que yii dafa am solo en fait, parce que lii masala si diine, mbirum góor jigéen la. Donc Ibra Fatou bii bàyyi la moom mooy déclarer amuram Pape Mbaye. Déglul ni mu ko waxee, ñun ñëpp ñu xool est-ce que diine l'islam nangu na lii. 30 secondes la, 30 secondes, gars yi nañ muñ rek incha Allah.
Ngay tagg sa borom, sama borom. Loolu la ma Yàlla nat. Ngay tagg sa borom, sama borom. Loolu la ma Yàlla nattoo sama xol bi. Bëgg la ngir loolu.
Ndeysaan.
Te depuis boobu gisuma lu saa yoo waxee si Yàlla bàyyi lu def safaan. Doo naan kii valide naa lu mu def noonu, na ngay yett bay, da ngay bañ lu bay la def, donte yaa ngi koy bëgg ba tey ngir.
Ndeysaan, xaaral ma tegaat ko mu gën a leer, dafa xaw a compliqué comprendre. Fii rek di nga comprendre.
Loolu la ma Yàlla nattoo sama xol bi. Bëgg la ngir loolu.
Nee na li ko Yàlla nattoo si xolam mooy dafa bëgg Pape Mbaye te Yàlla tax. Maanaam comme ñun bu ñuy doxaan ñun góor ñi nan la ñuy def? Je t'aime, maanaam dama laa bëgg te Yàlla tax.
Nañ takk sëy bi.
Comme waaw, comme góor buy doxaan jigéen li muy wax, dama soxna si dama laa bëgg te Yàlla tax. Nee na noonu la bëggee Pape Mbaye te Yàlla tax. Ñu tegaat ko.
Loolu la ma Yàlla nattoo sama xol bi. Bëgg la ngir loolu.
Ndeysaan.
Te depuis boobu gisuma lu saa yoo waxee si Yàlla taw xit boobu mooy génn.
Ndeysaan.
Donc alhamdulilah. Loolu leen sekk. Donc bëggante ngir Yàlla tax am ay réalité.
Ay waay, mbëggeel sa réalité ba la.
Yow kii baatam bi moom xanaa day jooyaale.
Waaw, da doon jooy.
Neneen jay déclaration d'amour lan dafa profond nag.
Man nag xaw ma foo audio bi tàmbalee dëgg-dëgg, ndax loolu la ma Yàlla nattoo, li ma Yàlla nattoo xaw ma ko, waaye daal ma daaneel foofu rek. Daaj wax dëgg Yàlla am lii ñaaw na trop. Baylo ana kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkari. Yéen yéenay xeet wi gën parce que da ngeen di digalante lu baax. Mu leer na li kii foofu nga koy waxee ne Yàlla daf maa natt, xaw ma ma bëgg la ngir loolu, xaw ma loo ko bëgg. Waaye waroon nga koo digal ni ko lii nga nekk musiba la. Mais damay dégg ngeen naan loolu bokkaale ko gën a bon. D'accord naa, bu ko bokkaale gënee bon nag, léegi ana ta'muruuna bil ma'ruf, digle lu baax, kan ci yéen moo ñemee yéeg ci laay fam ne ko génnal ci ngóor jigéen gi nga nekk, maanaam waxee ko noonu, wala nga ne ko génnal ci mbir mii nga nekk, moom nu mu gën a rafetee rek bil xikmati. Kan ci yéen? Mais ngeen yéeg di ko solal garaatu cheikh. Xam ngeen lan mooy cheikh? Léegi cheikh jëratul dara ci kaw suuf. Man ku ma fi juum ba wooyee ma ab cheikh, dinaa xeex ak yow.
Ñu ngi sàkk ci yow nga abonné ci seen bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Jaa ngeen jëf.